Salaamaaleykum mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen bëggee, di kontaan ci abonné yi, di bëggee yéen ñëpp. Tey nag ñu ñëw ci benn vidéo, ñu wax ci kan? Serigne Ousmane Dia, ñu gën ko xam ci Bombardier. Moom kat def na performance am fii ci Sénégal, maanaam wane na fi li mu mënee ci bëre dóor bi. Léegi nag xam ngeen ne mu nga ca MMA ba di ci def ay jaloore. Naam, xam am na fi ñaari combat, am fa ndam yu am solo. Jamono jii ñuy wax ak yéen nag, dafa am combat bu am solo, ñuy sàkku ngeen ñaanal ko. Day génn réew mi dem bari ji. Moom mi, moom Serigne Dia mii kat am na solo lool ci MMA bi, ndax gars yi ña ngi koy bàyyi xel te combat ba ñëpp a ngi koy xaar. Combat boobee nag mu ngi war a am le 20 mars bii nii ñu nekk, samedi lay doon. Combat ba nag, ku ko bëgg a seetaan da ngay dem ci.
Lamb ja MMA ba ma ngay amee ca Pologne. Bombardier mooy fekki Polonais bii di Mariusz Pudzianowski. Da ngay fekki Pologne, ma ngi amee ca Varsovie. Varsovie lay nekk. Combat ku bëgg seetaan ko, da ngay dem Google, boo tapé kswtv.com daa ko am. Da nga dem Play Store wala nga dem Apple Store, tapé KSW, da koy teg en direct. Mi ngi commencé à 7 heures du matin lay commencé. Bombardier am na deux combats MMA, am deux victoires. Dafa demoon Suisse, fekk fa Rocky Balboa, duma ko. Dem Angleterre, Birmingham, fekk fa kii Danny Podmore, duma ko. Tey samedi bii incha Allah amaat na combat, moom la ak Mariusz Pudzianowski. Moom jël na cinq fois ki dàq dóor ci àdduna bi, ki dàq ëpp dóor ci àdduna bi, jël na ko cinq fois. Moom mii di Mariusz Pudzianowski, doomu polonais la. Bo Bombardier moo koy fekki. Bi mu fekkee Balboa en Suisse, fekki Podmore en Angleterre, tey mooy dem Pologne fekk fa Pudzianowski. Fa lay xewee. Bombardier la ak waa KSW ñoo ko signé trois combats. Bi mooy premier combat bi, mu des ak yeneen deux combats, mais nag amagul adversaire yu leer. Mais bii moom am na. Samedi bii incha Allah la dem Pologne ci cage ba Varsovie, fekk fa kii di Pudzianowski.
Pudzianowski moom mii la Serigne Dia di jàkkaar lool. Kon nag ñun sénégalais yi nañ ko ñaanal, ndax sunu mbégte la. Ñu leen di fàttali ne jongante ba, bëre ba, maanaam ma ngay am 7 heures du matin, suba teel lay am. Ku ko bëgg a seetaan nag, da ngay teel a yeew, nga dem Play Store, nga tàppe
KSW.
kswtv.com.
Waaw, boo tapé Google.
Google wala Apple Store, foo dem mën nga ko télécharger. Waaw, kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen ñaanal ko Serigne Dia Bombardier, Yàlla may ko ndam, nekk bu mu tiit nag. Ñun sénégalais yëpp ñu ngi ci ginnaawam di ko ñaanal. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.